Waa deuxième partie interview bi, ñu ngi toog ak toujours ak Issa Pouye. Issa Pouye nag, mënuma la bàyyi te doo ma nettali yow mi mbër mi njëkk daan Balla Gaye 2.
Waaw.
Loolu il faut nga ñu ngeen bëre ñaari yoon. Première fois nga njëkk ko déggal muñal. Loolu nan la amee, fan la amee woon, ki ko tëggoon, nan la amee Iba Mar Diop?
Waaw. Bas moo ko tëggoon.
Waaw.
Ñaan la jàmm bu baax.
Ndeysaan Babacar.
Waaw. Ñu promoteur moo neex, xam nga ma neex mooy.
Waaw.
Nga tëgg neutre. Man loolu laa promoteur, mais promoteur nga tëgg neutre quoi.
Tëgg neutre.
Billaahi wallaahi, maa ngi gën ci Yàlla, maa ngi ba na mbër suñ demee ba nekk champion. Promoteur tax, mais du ñoom.
Dëgg la.
Ñoom promoteur ñoo bokk, ñoo ko séddoo. Te Balla Gaye bay bëre maa moom, maa ngi ko ñaanal Yàlla ko Yàlla jàppale. Jàppale borom jullit. Nit ku baax la. De cadre làmb nag, cadre làmb la.
Waaw.
Ñun moom mooy sànnante xeer la, mënta ñàkk, ndax moom ko daan dalay sànni xeer. Kon loolu mënta ñàkk ci làmb, ñu ne sànnante xeer, ñu mbëri. Ñu ay noonu quoi. Waaw, ñu ay éliminé quoi, mais làmb moom il faut ñu wax, ku ne wax sama morom li nga xalaat.
Dëgg la.
Balla Gaye bi ñuy bëre, ñu bëre combat.
Waaw.
Man avant ñu bëre, Balla Gaye dafa bëre sama benn xarit Tapha Tine mbapat.
Waaw.
Ñu bëri ñoom moo waaye tolloog 30 minutes, xam nga 20 minutes, gaa mi ñëw ne woon génne na bi ma Balla Gaye ñoo bëre fee final, ab demi final xaw ma daal. Tapha Tine. Mais bëri na bëri mi ci mooy soog a daan. Mu nekk ah kon kooku maa ko mën. Kooku mu doon bëre di taw ak moom. Kooku su ma ko jàppee maa moom baata dootu lay dog.
Lu doy.
Non, non, man ne kon ah ne kon Balla Gaye maa ko mën. Waaw.
Dëgg la.
Si Yàlla dogal ñu bëre ba daan ka.
Ngeen bëre, promoteur Babacar tëgg combat bi.
Waaw.
Ngeen bëre Iba Mar Diop. Mën nga ñu delluwaatal tuuti ci combat boobu?
Combat bi dama gën ni ma xam nga tax avant ma dem laa xam naa ma victoire laay am kàttan borom. Fu ma ko teg mooy si mën a bëre.
Waaw.
Parce que bëri naa koo xam ne moom ko muy bëre moom kooku su ma neexee du ma daan.
Waaw.
Léegi moom itam rek mënut a daan kooku.
Waaw.
Temps mu jël si kooku man du ma ko am si kooku.
Dëgg la.
Ma gën ni maa ko man affaire
Mais ci biir combat bi Balla Gaye jekku na la fu sori. Nga génn si.
Waaw, xam nga Xam nga maanaam doo mën a bëre.
Waaw.
Yow du da nga man nit du ma tiit fenn àgg fenn may tiit. Fu ma nit day mel ni àgg fenn nga tiit rek fu ma mënoo bëre.
Dëgg la.
Waaw. Parce que soo mënee bëre moom mën ngaa bëre. Parce que Balla Gaye bi muy bëre may wër ndomb sax, wër ndomb la ko waral mooy.
Waaw.
Liggéey ko de, maa ko daan plaqué pour mu daanu.
Waaw.
Ma glissé.
Nga glissé.
Loo war a wër ndomb bi moom. Wër ndomb bu ma àgg foofu loolu ko waral.
Looloo ko waral.
Waaw.
Nga génn si.
Ma génn si.
Waaw.
Mais deuxième combat bi.
Non, bi nga génnee si wër ndomb bi eggale. Làmb ji laa bëgg nga tojal ñu ko.
Danaa génn, dama doon jéem busulu quoi.
Waaw.
Pour jéem a busulu moom dëpp ma.
Waaw.
Ma yut tànk gauche ba. Seet na ko. Ba ko seet na si laa téye poignée bi fii.
Waaw.
Jël sama bopp du sama loxo. Sama bopp bi dugal ko si poqataan mu xëcc.
Nga xëcc ko.
Mu dëpp.
Mu dëpp.
Loolu kale la quoi, kale boobu kooku rof moom day def farfos. Kale woon am na contre kale nag.
Waaw.
Kale pour nit da ba kaa def. Ma fekk sama mbokki mbëri.
Dëgg la.
Nit si tee si la bëgg kaa def. Doo wàccee nii, da defee si poids nii. Tànk loxo bi nii. Du la ko mën a def, mais doo tàllee nii moom la koy day dugg.
Dëgg la.
Doo defee nii day am appui dugg.
Dëgg la.
Loolu mooy contre kale bi.
Mooy ko jamono yooyu Balla Gaye toog si ay victoire yu bëri, nga njëkk koo daan, mu njëkk dégg muñal, mu àndoon ak papam Double Less, loolu lan la la def si yow si sa carrière?
Man foog naa du ma daan si làmb problème ma daane Balla Gaye.
Waaw.
Man naa daan kenn ku du Balla Gaye sax. Man xoolal dafa ma am ba léegi dama koy xalaat man. Man ku ma
Bi nga daanee Balla Gaye.
Dama la man. Ku ma woon naa daanu man ma wet ko sama àdduna ku mu leer.
Ku la waxoon ne di nga daanu si suuf.
Waaw, mu nit man damaa daan man ma weddi ko. Ndax lan? Ki te teg ma ko ci gàllaaj ci mën a bëri ak doole.
Ak doole.
Mais nag Yàlla mooy mu tax lu ko neex. Suñu borom moo fi ne.
Waaw.
Mooy mais mooy xañ man moom sant naa Yàlla.
Léegi la victoire boobu lu mu la def?
Victoire boobu, mais man xam nga tax ma daf ma dara.
Waaw.
Dama gën ni maa ko mën. Parce que xam nga Wallaahi ñu ñu bëri xam naa ne koy daan parce que la bett moo lay mën, mais loo xam bett la ma xam naa ne dama koy daan kay loolu garaawul.
Da nga gëmoon ne yaa mën Balla. Garaawul. Après quelques années plus tard ngeen bëriwaat seen revanche, moom mu jël victoire sa kaw.
Waaw.
Loolu défaite boobu nan la demee?
Defet boobu xam nga Defet boobu.
Nettali ñu si tuuti.
Defet boobu damaa métti quoi.
Daf la metti.
Waaw. Xam nga tax daan naa xam ne man daan ma daan damaa métti ba tey jii parce que benn premièrement waruma ko woon a jël.
Waaw.
Mais gars yi dama pièce pièce ba ma jël combat bi.
Ñu piège.
Waaw, ba ma jël combat bi sax ñu toog ma wax ma combat ne bëre ma ak moom. Ñi may pièce, ñi may pièce ma jël combat bi.
Waaw.
Mais làmb ni ne kenn nga mën a wax li ne ci làmb da ko waxee àdduna tukki.
Dañ laa piège ko ba nga jël Balla Gaye.
Dama ne ci làmb ji làmb la kenn mënu kaa wax.
Kenn mënu kaa wax.
Kenn.
Mais di nga ko wax tey de.
Soo ko waxee nit ñi xam li ñuy wax. Ah. Dañuy dara suñu gémmiñ li ne ci làmb ji kenn nga mën a wax.
Mais il faut nga wax ko de. Lu tax ñu piège la? Kan moo la piège?
Non, loolu moom su déggee li wax ci ñun xam ne xam nga am loo xam ne jarul loolu kon weesu na doo ci nekk débat quoi, mais man la man làmb ji. Si nga tegoon si yoon.
Doo bëre woon ak moom période boobu.
Dama làmb ji si nga tegoon si yoon.
Waaw.
Kaw mbër ma féetoo ko doon féete ko man. Mbër ma gën a yëg dama yëg dama gën a yëg.
Waaye léegi defet boobu nan la la Balla daanee combat boobu?
Balla danoo bëre.
Waaw.
Ñi daw ma daw songa.
Waaw.
Ñi xeex.
Ñaan xandaalu sama ngemb dañ mu téye ko.
Mu téye ngemb li.
Looloo tax war si bi am, mais si ngemb dañoo moom du ma daan si àdduna. Mais nag Yàlla ci la neen xañ daa fi muy jaarale la.
Dëgg la.
Mais sama ngemb li dañ. Moo doon mu daan mais si ngemb dañoo woon ñu jàppante nii maa moom nii rek. Non, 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 moom mu ma daan moom.
Mun na la see daan.
Jàppoo nii rek. Ni maa nit. Xam-xam boo ni man li ngay xalaat xam naa ko.
Dëgg la.
Mais Yàlla nga dal bi jig moom it, moom it wax dëgg Yàlla borom baax la, baal la.
Waaw.
Ñu nii mbër yëpp fii ñëpp mbër yëpp ay borom baax na.
Borom baax.
Man ñëpp laa yéene jàmm.
Dëgg la.
Waaye nag
Mais ñu ñëw tuuti sa diggante ak Modou Lo, Modou Lo bëri ngeen.
Waaw, Modou Lo bëri woon.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Modou Lo tamit. Man dama naa combat bi une minute lay am ma daan ko, loolu laa wax.
Da nga ne une minute.
Laa koy daan. Billaahi wallaahi, te noonu la woon demee si yoon.
Lu tax demeewul noonu?
Te demeewul xaw ma sax. Combat bi
Combat xanaa fonctionné wul, say cër fonctionné wul.
Non, dama la combat bi une minute la woon doon, une minute.
Combat bi Waaw.
Parce que moo nii bëre. Bëgg day maam ma ñëw.
Waaw.
Si maam ma ñëw da nekk bërikat. Am day jeex.
Day jeex.
Mais dama tax lépp quoi, mais sant Yàlla daal.
Sant Yàlla.
Wax dëgg Yàlla sama waay la. Nit ku baax la moom it, Yàlla na Yàlla jàppale mboolum jullit yëpp. Jàppale mbër yëpp.
Nga jël Défaite contre Zos, nga daanoon ko Alassane Djigo.
Waaw, Zos.
Zos, sa diggante ak Zos.
Zos moom.
Ngeen bëri ñaari yoon de.
Waaw, un un, mais keroog maa fekk làmb di ko nuyu moom it.
Waaw.
Maa ngi koy fekk làmb di ko Zos jël avance, mais nu maa wuyu sax.
Nangu laa wuyu.
Man lu ma jaaxal man.
Waaw.
Waaw, tax man mbër ma may revanche, mbër nu ñu ma may revanche mooy sama problème quoi man. Alaaji mbër léegi te da leen am fit léegi, ana seen fit ñoom?
Jaaxal na ma.
Fit ku am dëgg ma may revanche, mais ragal du may revanche. Man ki musuma may revanche.
Mais ce combat ak Zos boobu nga jël défaite, loolu lan
Combat boobu préparé ma ko 10 jours la ma ko jox.
10 jours.
Waaw. Te boobu la fekk na bi tëj entraînement ma jël ko.
Nga jël ko.
Waaw, mais maa def erreur, waruma jël combat boobu, combat maa yàq sama bopp, waruma koo jël. Ndax combat boobu 10 jours la, combat bu yàqu la abar ñu jox ma ko. 10 jours.
10 jours.
Waruma koo jël man, combat boobu maa ko jël sama bopp, mais waruma koo jël, dama def erreur.
Su ma la waxee Issa Pouye doo daanu daaneel, loolu lan lay fan la lay yóbbu?
Waaw, Bécaye Mbaye.
Ndeysaan.
Maa Modou Lo.
Yow Modou Lo.
Waaw, mais ma koy xëcc nii.
Waaw.
Ma koy jéem a jàllale. Waaw, mais làmb noonu la quoi.
Boo déggee reportage boobu, Issa Pouye doo daanu daaneel, lan la lay def?
Waaw, damay xam ne àdduna noonu la. Fii nit ñi ànduñoo kenn. Fii daan rek.
Dëgg la.
Ñu nuy Père Bécaye bu baax, nit ñi moom.
Waaw.
Day daan moom ñu ne yaa fi ne. Soo daanoo. Ñi xamoo dara, mënoo dara.
Dëgg la.
Ndax fii ku bañ a daanu bul bëre.
Mais
Ndax xam naa ne Modou daanu na.
Waaw.
Balla daanu na, Yékini daanu na, fii ku bañ a daanu na, fii am mënu daanu amu fi.
Dëgg la.
Waaw.
Sa carrière jékki-jékki woon nekk au sommet ba si jàkk yéeg wàcc. Lan la, lan la Issa, est-ce que mën nga ñu si yow mën nga ñu wax lan la, lan la, qu'est-ce qu'il y a?
Borom bi la.
Borom bi la.
Gii ma ko kenn. Kenn dox ma ko yaakaar ma dara, yaa ngi nax sa bopp.
Dëgg la.
Man lu ma dal Yàlla la.
Li la dal Yàlla la.
Su amee Yàlla la. Su ma ñàkkee Yàlla la.
Wallaahi.
Sant naa Yàlla bu baax. Maa ngi lekk, maa ngi naan. Di nuyu tam fi ma ni sama grand frère.
Mais loolu dinañ si àgg.
Père Xulle. Waaw, tamit am na tamit am na ko fu mu nekk am ñu nekk.
Waaw, léegi yow nga ne lépp lu dal Yàlla. Mais est-ce que yow bàyyi woo entraînement ni yow da yow ku ñeme woon entraînement.
Voilà, mais
ku ñeme woon coono nga. Est-ce que yaa bàyyi loolu ba loolu ñëw?
Non, non. Xam nga liggéey boo gis, da fekk ñu jox la ci àqam nga mën seere sa bopp. Man ma maa ne ci géej gi di entraîné guddeeg bëccëg te amoo combat, xalaatuma ko sax. Du ko def, xam nga tax?
Waaw.
Parce que su dara man daa am na war man. Yow tey jii yow, fu nga ñëw film man day fekk nga ma jox la pour faveur. Mais mënoo ko, doo ko def.
Déedéet.
Kii dem di liggéey entreprise day dem ci jig mu liggéey.
Dëgg.
Fii dama làmb léegi. Waa làmb ci la neexoon promoteur ci neexoon suba suba ma nekkaat au top.
Dëgg la.
Seen neexoon ma nekkaat suba au top. Seen neexoon xale bu ndaw laa. Mais man
Découragement moo la jàpp.
Découragement sax.
Non, si wàllu entraînement da ngay entraîné te doo bëri, loolu laa.
Waaw, côté boobu maanaam. Maanaam liggéey dafa am laaj. Kala entraînement dafa métti.
Dëgg la.
Entraînement du caaxaan.
Wallaahi.
Da ngay dog, da ngay feebar. Moo nga see dog dee si léegi, entraînement dafa métti, nekkul lu mu yomb.
Dëgg la.
Waaw, yaa nga suuf loo xam ne ma nga see dara foofa ba nga see dee. Ñu xam na ni entraînement bu baax. Wala azim ñi jël poids yëpp ko wàññi lu ko nii nii suñu yaram. Di fa la seen moom.
Waaw.
Yaa ngi dégg, foo baabu noonu da ngay sa kër yàqu.
Dëgg la.
Ngay def lu métti, da nga war a jël say garab. Di lekk-lekk gu baax. Ah.
Dëgg la.
Sa xel dal.
Sa xel dal.
Te loolu lu koy def mooy xaalis moo koy def.
Waaw. Xaalis la koy def.
Yaa ngi dégg? Waaw.
Dëgg la.
Su fekkee da ngay bëre, di woon da ngay bëre, da ngay mën a def loolu, da ngay mën a def sa bopp xam ni nga am combat léegi.
Dëgg la.
Mais yaa ngi def sa bopp, jël sa xaalis def si yow, di financé, dem salle di fay salle, ah, di jël oto bi ngay jël sol gasoil yooyu te amoo combat yëpp. Yow daal fenn maa ni nga financé bopp la, doo ko yoon di nga financé bopp ay 600 000 na nga wala mu ëpp ko.
Dëgg la.
Sa yaram li ngay financé lépp doo xoolee.
Dëgg la.
Dama doon entraînement fay ñëw topp ceeb bi di ma mënoo ko.
Déedéet.
Lekk baax ngay lekk.
Lekk bu baax.
Waaw.
Te doo si fruit yi.
Waaw, lekk yàpp, di naan meew, di naan boisson.
Mhm.
Yaa ngi dégg, di dallu, di récupérer, yëpp xaalis kay loolu nag xam daal koy man xaalis kay def.
Dëgg la.
Sport xaalis moo koy def.
Sport xaalis koy def.
Waaw, si xaalis manqué ni nga si war dëgg doo ko def.
Làmb gañe nga si xaalis sa carrière?
Sant naa Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla.
Mhm.
Wax dëgg Yàlla moom sant naa Yàlla.
Mhm.
Ante moom day ba am fa nga dëkk rek.
Waaw.
Leen la am si bénéfice la.
Mhm.
Yaa ngi dégg.
Mhm.
Sant nañ Yàlla bu baax.
Mhm.
Même suñu laam ñu sant Yàlla fu ñu toll ñun, xam nga tax?
Mhm.
Ndax ñun danoo doylu.
Mhm.
Xam nga doylu mooy lan?
Waaw.
Lépp lu Yàlla may nga doyloo ko.
Dëgg la.
Ah, loolu da laa xam ne àdduna.
Yaa ngi investir si li nga doon gagné si ay cachet, yaa ngi doon investir.
Bu baax, yaa ngi dégg.
Aha.
Maanaam sant Yàlla kay fa la moo ëmb lépp.
Moo ëpp lépp.
Moo ëmb lépp, maanaam ñu ngi sant Yàlla. Te ñu toog ñu ngi liggéey ñun.
Dëgg la.
Man nekk mbër moo xam ne damay toog di xaar combat rek wala toog di yaakaar nit ñi rek, non non, damay liggéey.
Mhm.
Si nii ki ma ne Père Khoule.
Waaw.
Yaa ngi dégg, damay liggéey ak moom.
Mhm.
Maanaam ñi may liggéeyal daal bëri na.
Bëri na.
Nii ci man Ablaye Niang tamit ma liggéey ak moom, ci man tamit maa ngi siyaare Baye Abdou, Papa Niang. Di nuyu soxna si baax si Dior.
Door.
Muy nit ku baax. Yaa ngi dégg, nuyu tam soxna Baye Abdou bi ak Cheikh.
Waaw.
Ak Baye Laay.
Mhm.
Nuyu gars yëpp daal ak Alaaji sama waa ji. Waaw, di siyaare ñëpp. Waaw.
Balla Gaye 2 Boy Niang, nan nga jàngatee defetu Balla Gaye 2?
Ah, man na wax dëgg Yàlla, gars yi xas na ma ci, wax na ma lu ne.
Lan lañ la wax?
Damaa laaj ci combat Balla Gaye Boy Niang.
Waaw.
Kon ñun ay mbër noonu am nañu droit wax suñu xalaat.
Non, am nga droit yooyu.
Waaw, mais Sénégal moom ñaare noonu nangoo dégg, am na ñoo xam ne nangoo dégg seen noppi nangoo dégg dëgg. Xam nga ni ko dëgg, man Yàlla xam na ne Boy Niang Balla Gaye, lu ma xalaat laay wax, am naa droit ne mbër laa.
Lan nga xalaatoon?
Damaa laaj ci combat bi.
Waaw.
Ñu ni combat man leen Balla Gaye, gars yi ma laaj ne combat Balla Gaye, lu tax Balla Gaye signature bi ñëwul yëngal. Ah, man leen Balla Gaye moo gën moom si boppam mu man leen noonu def lan noonu def mag ñi la xale yi dem def.
Dëgg la.
Gars yi ni ma wax loolu parce que man leen moo gën xam boppam moom mooy kan.
Mhm.
Parce que nit ku ne ku xam sa bopp. Nit ñi su ne yaay diw, yaay diw, da wéetee xam nga sa bopp.
Xam nga sa bopp.
Waaw, Balla Gaye champion la, xamoon Balla Gaye ak léegi.
Mhm.
Ku naa feexul xam ne changé na.
Changé na.
Waaw, Balla Gaye champion la, donc kenn nungul.
Mhm.
Champion la Balla Gaye, amul lu ma koy soxore.
Waaw.
Su dee bëri daan na ma, daan naa ko.
Mhm.
Yaa ngi dégg, kon la laa koy soxore?
Déedéet, gisuma ko.
Su ma ko.
Mhm.
Yaa ngi dégg, mais nit ki Yàlla même dafa able.
Mhm.
Combat bu Boy Niang, Boy Niang moo ëpp atu pour daan.
Moo ëppoon atu.
Pour daan.
Dëgg la.
Ci côté yëpp, plan yëpp nga xam ne kii moo ëpp atu pour daan.
Mhm.
Xala Balla Gaye fa àgg Boy Niang.
Mhm.
Fu baax la àgg de, macha Allah. Xam nga àgg fu baax la àgg.
Waaw.
Mais ba nga xam ne làmb ji làmb Boy Niang la. Mbër day toll guddi yoo xam ne ay guddeem lay doon.
Guddeem lay doon.
Balla Gaye doon guddi yoo xam ne kon man Balla Gaye Yékini, Balla Gaye combat Yékini.
Mhm.
Man xoolal kenn, mais ba ma gars yi laajee sama benn gars dama ko ne combat Balla Gaye day daan Yékini.
Day daan Yékini.
Waaw, Ndiaga ba ma laajee ma ko ni entraînement Balla Gaye laa ma woon ci programme, ma ne ko ah, Balla Gaye day daan Yékini quoi.
Day daan Yékini.
Parce que loolu ma teg mooy xam naa ne kii moo gën a nekk dynamique victoire.
Balla Gaye ni nga ko gisee mën na ñëwaat au sommet comme ni mu nekkee woon?
Ah, mais xam nga àddina moom.
Mhm.
Fii nit ñi nan bàyyi ku daan ñu ni jeexal nga.
Mhm.
Nan bàyyi loolu si nga ma jeexal ku faatu. Yaa ngi dégg, war ko feebar xam ne mënatoo dara. Mais Balla Gaye xale bu ndaw la, ci entraîné day ñëw.
Ngay ñëw.
Waaw, di ñaan tamit sama gars yi am combat ci ma ni.
Moom digganteem ak Eumeu Sène lan nga si gis?
Waaw.
Balla Eumeu Sène.
Ah, dina entraîné de.
Dina entraîné.
Waaw, dina entraîné bu baax a baax.
Pour mu daan Eumeu Sène?
Non, du yomb de. Te xam naa ni combat boobu daal dafa yéeme quoi.
Nan la yéemee?
Yéeme na de.
Nan la yéemee, Issa?
Ah, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon.
Waaw.
Nga bu Eumeu Sène dañoo daan Balla Gaye ñetti yoon, Balla Gaye du nangu loolu. Ah, man dara. Ah, man ku may revanche, man ma may revanche, man damaa waaru man. Man nga.
Léegi nga ne Balla warul nangu loolu. Eumeu Sène daan ko ñetti yoon.
Du yoon. Waaye yow loolu mooy lan? Ñetti yoon daa maa nekk, loolu du yoon.
Loolu nan la Balla mën a def ba génn si loolu?
Ah, moom xam na lu mu war a def, moo xam jëmm la, champion la.
Champion la.
Waaw, lu maa ko jàng war a def, xam lu war a def ko moom mën naa bàyyi la Balla xam fu mu war a jaar moom. Benn premièrement, su fekkente ni moom dafa wérul, na bàyyi ba wér, loolu laa koy digal. Parce que nan làmb nan bàyyi ku daanu ñu ne waa daa feebaroon wérul, nan bàyyi loolu.
Dëgg la.
Parce que man Yàlla xam na ni. Billaahi wallaahi, bëri naa combat yi ma bëri daan man, yoo xam ne maa daan man. Ba mel ne bëri ma wéruma. Bëri ma daanu ma xam naa ne wéruma mais daanu. Mais tamit mosuma taxaw di ko wax ci àdduna. Ay damaa feebaroon nag. Damaa léeg non non, doo feebaree da ngeen toog ba wér.
Ba wër.
Loolu mooy yoon.
Mooy yoon.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Li Modou Lo retouram, ñu retouram, yow koo gisal si yoonam comme que Ama Baldé blessé na?
Waaw, Modou Lo ñu mën a bëri bëri na.
Comme kan?
Moom boo ñaa ngi fi.
Boy Niang.
Ama Baldé day wér.
Waaw, day wër.
Mais man si yoon Modou dafa signé ak Ama, pour man mu jëloon Ama pare.
Ah.
Moo gënoon quoi, c'est cadre laa mën wax.
Si cadre làmb.
Waaw. Yaa ngi dégg? Moom dafa signé ak Ama. Na bàyyi ba génn ci Ama. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Loolu mooy yoon quoi.
Pour yow warul signé beneen contrat bu dul Ama?
Ah, man ndox si da man boog man.
Waaw, loolu laay wax.
Si da man boog man.
Waaw.
Damay offensé boobu moom dama côté.
Waaw.
Soo xool xool gëstu leneen.
Yow Loolu nga gis, loolu mooy normal.
Loolu moo gën. Loolu mooy logique te mooy normal. Ndax Ama daa ñaan Yàlla wér.
Mais est-ce que Modou Lo mën na toog di xaar loolu?
Ah, loolu nag mooy problème bi nag. Mais da fekkee dafa taxaar loolu moom mooy xool ak arrangé rek.
Mooy xool li ko arrangé. Boy Niang arrangé na ko.
Waaw, mais xam naa Waaw, Boy Niang moom loolu moom la rek. Xam nga tey jii maanaam man moom am na ko tamit du ma si mën a wax.
Waaw.
Parce que moom day bëre, Ama day bëre.
Waaw.
Si ku ne yaa xam la arrangé.
Dëgg la.
Waaw.
Combat boobu noo ko gisee?
Combat?
Ah, Ama Baldé moom, Boy Niang ak Modou Lo.
Waaw, combat bu neex lay doon. Waaw, combat bu neex lay doon. Ñaar champion noonu.
Ñaari champion lañu. Dëgg la. Tapha Tine Bombardier.
Combat bu neex lay doon. Bombardier si ñëwee bëre, mën na am sens.
Waaw.
Si ñëwee xeex nag, am na ko mitti.
Dëgg la. Bëri nga ak Tapha Tine de.
Lamb laa lay wax. Bombardier si ñëwee ba Tapha Tine, mën na am sens.
Waaw.
Mais si ñëwee indi xeex nag moom, kon moom bu gën a bëre, bu gën a Tapha Tine.
Kon yow combat bi mbapat nga gisal Bombardier?
Moo gën si moom.
Moo gën si moom. Xeex bi baaxul si moom.
Non, non.
Yow laalee nga ak Tapha Tine de.
Waaw.
Combat bu neex.
Waaw. Ah, mais gars yi ñooñu man c'est que maanaam Sénégal dañuy fàtte quoi.
Wallaahi.
Mais man xam nga mooy problème bi, dama naan nit ñi xam nga yaakaar, xam nga yaakaar loolu mooy am solo.
Dëgg la.
Na nit xam sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla. Man xam naa may kan bu baax.
Yow xam nga yaay kan.
Te am na ñoo xam ne, am na ñoo xam ne may kan.
Ndeysaan.
Am na mbër yoo xam ne xam naa ko Issa. Wax ci loolu la quoi, nit ñi moom ku ne. Su ne naa yow la, yow la, yow doo wéetee xam nga kii mooy kan.
Ndeysaan.
Fii ku ne xamul ku la man.
Sa Thiès Reug Reug, seen mbër mi war a jëm ci combat
di ñaanal, di ni rëkk.
Waaw.
Di ñaanal jàmm, ñaanal Sa Thiès jàmm, ñëpp seen rakk nan. Parce que ñee ñoo bokk Sénégal. May maa ñaanal Reug Reug.
Waaw.
Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy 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 rëy.
Yàlla
Barke Yonent bi saa salaam. Yàlla na daan Sa Thiès jël bu rëy, maa ko ñaan Yàlla man. Ñaanal ba, di ñaanal ba ñoo tam Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mu daan waa jël bu rëy, te ñaanal Ama dem tam mu daan waa jël bu rëy ak Pape sama rakk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Mbëri caare yëpp. Yaa ngi dégg? Sa Thiès ak Boy Lo ñëpp ak Mbodj, Gérard, Ablaye, Pape, ñi am combat ba ci Bas, Bas tam combat bi Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ñoom ñëpp fi am combat daal, ñi am combat Yàlla na Yàlla may ndam. Ndax ragal pé xañe wërsëg, ñun caare nañ am. Yaa ngi dégg? Sa Thiès nit ku baax la.
Waaw.
Rakk la, mais nag ñun caare nañ am.
Caare nga am.
Man ginnaaw caare si bëri sama laa fa rox sama laa ak nit. Su ma sañoon Reug Reug dóor ko mu daanu sax ma laa leneen.
Boo sañoon Reug Reug mu dóor ko mu daanu.
Waaw. Dañ caare Waaw, mu gën a gaaw, mu gën a gaawee rek.
jóge foofu dem ñibbi.
Yàlla ko suñu borom may.
Suñu borom.
Waaw, ndax di nuyu sama grand Xaadim Ndiaye.
Mais Sa Thiès dafa am naqar temps yi de, magam daanu mu ñëw.
Waaw, Xam nga àdduna moom.
mu daanu si kaw Reug Reug. Loolu est-ce que yéen a ngi koy sóoraale?
Bu baax, xam nga àdduna moom, làmb moom, noonu la bindoo quoi.
Waaw.
Ku bañ daanu bëre, Balla Gaye daan na fi ko ne. Nan bàyyi nit daanoo nañu wax ka. Ñu Balla Gaye gën ñu ës, gën ës, gën ñu ës, te dana war daanu ñun.
Waaw.
Balla Gaye si bañ a defet benn ba ñaaga cent, gën ñoo bañ defet. Defet benn mbër bugg.
Dëgg la.
Mais nan bàyyi nit daanu, ñaan daa war a bàyyi làmb ak nan bàyyi loolu. Balla Gaye champion la.
Waaw.
Daan na fi ko ne. Sénégal nan bàyyi baat boobu, ku daanu ñu ni daa màgget wala daa war a bàyyi làmb, noonu bàyyi loolu quoi.
Bàyyi loolu.
Balla Gaye def na fi lu nekk ci làmb.
Waaw.
Ah, daa tollagul fenn. Balla Gaye Eumeu Sène ko mag. Waaw, te Eumeu Sène mu ngi toj.
Eumeu Sène ko mag.
Ba ma jëkk mag te mu ngi toj. Kon nan bàyyi Sénégal, dañu toppee yow sa bopp ni sa expérience yow ñoo lay bàyyi loo làmb yow.
Ñoo lay bàyyi loo làmb.
Man ngeen nii, man ngeen nii. Sama làmb. Ma ngi dugg tàgguma ci kenn. Ba may toj làmb dëgg di mbapat.
Waaw.
Caari gi ma dëkk sax boobu xamuñu ma. May ubba la mbapat yi.
May ubba la mbapat.
Fu ne laa wax. Yaa ngi dégg? Boobu maa ngi bi moom laa la bindoo, booy séeréer laa la bind, booy séeréer la ma daa wax.
Booy séeréer.
Waaw, man laa bind boobu. Def si làmb lu ne. Yaa ngi dégg? Mun na ma bëree Grand Yoff.
Waaw.
Ibou Ndafa. Ma nga gis Ibou Ndafa.
Waaw, mu ngi ci.
Waaw, Yàlla ko Yàlla may wér bu baax. Mu ngi may dégg bu baax, fekkee mu may dégg. Mun na maa bëri Grand Yoff, daan fa ay mbër séeréer yi mën a bëri sax. Léegi ma bëri benn mbërëm séeréer, gars yi xeex ma ne combat bi. Te ma xool ma, waa ji maa ko daan de, gars yi xeex ma ne yaa daanu. Ma gedd dem, génn, Ibou Ndafa moo ma topp. Billaahi, wallaahi, mu ngi may dégg moom.
Dëgg la.
La mu sedd baax moo ma topp ne ma booy, yow foo dëkk? Man ko caay mu doo ñëw sama écurie, ma ne ko non, man caay laa am. Man amul mbër moo façon écurie bu ne topp naa moo ñëw seen écurie. Ma ne caare, parce que nit ki sa deret nga am, sa dëkk. Mun am lu gën a for sa deret, sa dëkk.
Sa dëkk.
Waaw.
Ndax fii ku ne sa drapeau dëkk ngay siggil.
Moom ngay sigil.
Waaw.
Bathie Seras dina day ñëwaat si làmb, bëgg retouram.
Waaw, bàcc sama gaañ la, maa ngi koy nuyu bu baax.
Loolu lay wax si xam naa ne sa waay la.
Waaw, sama gaañ la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fa mu àgg àgg fa ko raw, champion la.
Waaw.
Foo gars yi bi rek moom. Bathie Seras jënkeer combat la. Ndax jën dafa daan, ndax Bathie Seras dafa daan papam.
Waaw.
Mais jën tamit na fu ni papam jëlal papam revanche.
Wallaahi.
Loolu làmb la.
Làmb la.
Waaw. Mais tam jën tamit suñu rakk ji baax la, mais fu ko nit ñi bëgg a yóbbu tam dafa àggul. Xam nga Sénégal nan bàyyi nit daan benn champion rek.
Waaw.
Rek ñu bëgg la aj foo xam ne ay ajal la. Ndax jën doo xool kenn la gëj a bëre, loolu du yoon.
Yàgg na.
Même mu anta tamit kenn la gëj a bëre.
Yàgg na.
Yéen nan bàyyi yooyu quoi, loolu day yàq sa carrière. Doo daane benn mbër rek ni champion nga, ku jóg nga ne ngay taamu, du ma bëre, du ma bëre moom, da ngay dafay toog ba sa carrière yàqu.
Dëgg la.
Te heure boo toogee bëre yaa ngi perte. Man toog ma toog bëre ma neexuma, sama sañoon chaque dimanche ma bëre.
Chaque dimanche nga bëre.
Waaw, loolu moo lay may xaalis te mooy tax nga mën a am compétir. Gëj a bëre baaxul.
Baaxul.
Da ngay réer doo ñëwee.
Da ngay réer.
Waaw, baaxul quoi, vraiment.
Issa, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan, di la ñaanal jàmm.
Le Caïman de Thiaroye-sur-Mer, bu ñu la ko tuddee, nan la yow da nga nduroo Caïman, lan la nu mu def si yow?
Waaw, loolu dafa nekk ci man.
Lay jasit nga.
Man dafa naa ngemb. Maa ngi nuyu sama entraîneur Pa Robert.
Waaw.
Mu nekk ku baax, nit ku am kóor mi ak góor gu baax. Xam ne fàttewul démb. Dañuy Ibba bu baax. Ak Sidi Pin. Ñu ci entraîneur yu baax yi xam ne ñu ay góor noonu.
Waaw.
Xamuñ jàpp di baax. Maa ngi ko nuyu bu baax. Parce que am na ñoo xamante ni day neex entraîneur, am na entraîneur yoo xamante ni xam ne ànd nit succès rek.
Succès.
Ak xaalis. Su ko amatul la dañuy mbas. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Te as góor day ànd la góor, góor moo neex àndal.
Dëgg la.
Parce que xaalis koy ànd di nga ko baax.
Le Caïman jasit bi.
Waaw, loolu.
Dafa nekk si yow.
Bien sûr. Man dama daa bëri mbapat nii, wóor na Rasulullah, gars yi naa bu mu la jàpp dawal, bu mu la jàpp.
Nga mel ni jasit.
Ay laa jàpp sax xoolal. Maanaam man danaa dugg ci mbapat. Sur place dama daan daan ba doyal. Parce que la moo tax mooy si ñaar yoon fii la entraîné ma lay daan. Parce que bëri na nga tar bi ñu nekk ñu ma nekk ñu ay màgg bëri.
Yow bi mu la tuddee le Caïman de Thiaroye
Mais loolu dama xam ne dama wuy sama tur. Ma ne ndaanaan nga, moo tax ma ne ndaanaan nga yow.
Te boo koy fecc ci suuf ak suuf mel ni jasit.
Mu ngoog di nga mën la yow, maanaam da nga xam mbër, xam champion. Xam nga làmb yi neex may ko neex waxtaanal. Nga xam làmb yow, maanaam làmb yow kaamil nga si ndax doo ci gan. Xam nga champion bu baax, làmb ko mën la see nax.
Déedéet.
Kenn mën la see nax parce que doo ci gan quoi.
Mais est-ce que, Issa, est-ce que xam nga ne yow boo entraîné teguwaat training si da ngay ñëwaat téyaat làmb?
Man dama la, man dama naturel.
Gis naa loolu.
Yaa ngi dégg? Man dama naturel.
Waaw, gars yi joxal leen ma Issa.
Yaa ngi dégg?
Làmb combat waay.
Làmb ji dama la. Su ma amoon léegi combat nii, su ma si ma ko dama xàmmee.
Xam naa loolu.
Yàlla xam na loolu.
Ada Fass na ñëw.
Non, Fass.
Zarko na ñëw.
Ah, Fass yëpp naa leen, Fass dama ñu ma daan.
Sokh na ñëw.
Fass seen revanche ba léegi mu ngi si man ma téye de.
La nga tee?
Seen revanche, seen ñetti revanche mu ngi si man ma téye Fass.
Balla Diouf moom bàyyi na làmb.
Waaw, Balla Diouf damaa gën a nuyu au passage di ko ñaanal jàmm.
Moussa Sow bàyyi na làmb.
Waaw, ndeysaan, si grand bu baax, di ko ñaanal jàmm. Moom it nit ku baax la, nit ku ñàkk ñaan la.
Ah, ku baax. Ndeysaan.
Papa Sow tamit, Papa Sow tamit nit ku baax la.
Bàyyi na làmb.
Man Papa Sow bàyyi mu bàyyi noonu ma naqari.
Papa Sow bàyyi bi dafa gaaw.
Non, damaa naqari.
Ndeysaan.
Yàlla xam ne noonu man loolu damaa naqari quoi.
Dëgg la.
Papa waru woon bàyyi quoi, xam nga tax? Papa Sow defe na si làmb lu bëri. Ah, am na revanche yu mu war a bëri.
Wallaahi.
Yu mu war a maye. Yaa ngi dégg? Man lu tax mu bàyyi man sama problème quoi, lu tax Papa Sow bàyyi ma, ah, peut-être moo xam quoi, man xaw ma nag. Ka ñaanal jàmm, ka ñaanal fa mu jigee, Yàlla na am lu gën loolu. Parce que nit ku baax la, kenn dégg ko ci dara.
Dëgg la.
Man ku ma jox respect la quoi.
Dëgg la.
Nii grand frère Ousa, père grand Ousa ku baax la moom it. Yaa ngi dégg? Parce que àdduna amul solo quoi. Fi loolu si day jeex.
Day jeex. Titre roi des arènes dina dugg Thiaroye.
Incha Allah rabbi.
Ku ko fi dugal?
Rek mën nga fi dugal.
Waaw.
Abane mën nga fi dugal. Man mi mën naa fi dugal, ku ne mën nga fi dugal, ku ne.
Ndeysaan.
Waaw, baax ñu mën nga fi dugal, ku ne mën nga fi dugal.
Dëgg looy tàggatoo, mon frère? Kontaan naa bu baax a baax.
Li may tàggatoo mooy Politiciens yi laa waxati rek.
Billaahi. Waxal.
Sama tàggatoo mooy lan? Politiciens yi da leen ñaan ngir Yàlla, suñu réew mi leen ñu ko taalal.
Issa, yaa ngi wax rek, xanaa daam loo gis ak loo gént?
Daa lu ma jënt. Billaahi.
Lan nga gént?
Lu ma jënt Sénégal baaxul de. Wallaahi azim, billaahi wallaahi, man dama waxoon quoi, lu ma gis yal na Yàlla def jàmm si réew mi, mais xam naa ni nan ñaan jàmm ci réew mi quoi moo gën.
Lan nga gis?
Loolu la ko moom ma kaa wax sax, mais dama la réew mi na ci ñaan jàmm parce que
Issa, waxal pour nit ñi génne ay sarax.
Lii ma gis nii baaxul.
Lan nga gént?
Nan def jàmm. Réew mi jënt naa nit ñi di daw.
Di daw.
Billaahi wallaahi, dara ju bëri Sénégal, barke Alxuraan karim. Kenn saxal ma lem nag, kenn joxuma dara, may wax dama la te man sama gént dama ko ragal.
Man sama gént dama ko ragal quoi, man xam naa sama bopp bu baax.
Nit ñi
Kon politiciens yi, yàlla na ñu may jàmm, nan réew def ci réew mi jàmm moo gën, parce que benn soo mënee défendre sa bopp, mënoo défendre seen mbokk. Soo mënee défendre sa bopp ba kenn du laa sa njaboot, seen mbokk moo leen défendre. Te fii ñëpp ñoo ko moom, réew mi ñoo ko bokk. Kilifa diine yi tam naan wax ak politiciens yi, ndax politiciens, kilifa diine boo gis am na taalibe si politiciens yi. Yaa ngi dégg, politiciens yi am nañu sëriñ, kon na wax ak ñoom, ba si Macky Sall ba si Sonko, ñun ñëpp seen sëriñ, seen yaakaar ginnaaw Yàlla, na wax ak ñoom. Waaw, te tamit xale yi ñu am yar, xale yi nañ am yar, jox mag ñi cër, loolu moo ci xale. Man na ñëpp laa jox respect.
Jërëjëf.
Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal réew mi yàlla na fi jàmm yàgg ka ñaan àdduna bépp.
Amiin.
Waaw, si barke sallallahu di la sant, di la gërëm.
Jërëjëf Issa, kontaan naa, waxtaan bi neex na.
Jaajëf.
Gis ngeen jàmm bi Issa Pouye woote, li mu gént ak li mu gis, te loolu yàlla bu mu am Sénégal. Na ko politiciens yi déggal, na ko réew mi déggal. Retour Issa Pouye tamit na ngeen ko xaar, xam naa ne du yàgg. Issa Pouye cité na fi ñetti mbër, cité na fi ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, nee na bu ñëwee mu jàngal ko bëre. Cité na fi ki nga xam ne mooy Zarko, cité ki nga xam ne nag moom mooy Sokh, nee na Sokh moom bu ñëwee da koy génnee làmb ji. Loolu yëpp si kanam dinañ si xam dara, parce que Issa Pouye dafa bokk si làmb, dafa war a am avance làmb, dafa war a téye avance. Ñu ngi ñaan promoteurs yi, ñoom Gaston Mbengue, ñeneen ak ñeneen, ñoom Pa Abdou Fall, ñoom Kandji, ñoom Assane Ndiaye, ñoom Sambay Fall ak promoteur Sénégal yëpp, nañu jox avance ki nga xam ne mooy Issa Pouye.
promoteur yëpp
Issa Pouye doole baa, xam-xamu làmb baa ngi fi, kattan baa ngi fi, mais bés bu chargé waatee ba ñëwaat, teguwaat si booy mbooy mbooy bi, di ngeen xam ne champion bi ma doon wax, jasit bi ma doon wax bi nekk si moom ba léegi dafa nelaw rek, mais bés bu yeewoo mbër yi am problème. Attention Ada Fass, attention Zarko, attention Sokh, Issa Pouye ngi ñëw dal seen kaw. Jërëjëf Issa.
Ok, merci.
Kontaan naa si yow.
Ok, jaajëf.